Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokku téléspectateur yi baaxoo di suivre la chaîne des valeurs Mourchid TV, rawatina mbokku internet yi nga xam ni ñi ngi bàyyi xel bés bu nekk Ken Bougoul TV. Di leen wax jaajën jëf, ndax lu yàgg dëgg la. Samedi bi yemoo ak 3 fan ci weeru avril mooy anniversaire bu Ken Bougoul TV. Jàppal ni foo mën a nekk, sa anniversaire la, sama anniversaire la, sunu anniversaire la. Waaye anniversaire bi dafa ala dawme, ndax dafa tombe ak ganek àdduna Ken Bëggul bu Sëriñ Moustapha Sy, doomi borom bàmmeel bi. Ken Bëggul bu doon dafay leble, bés la bu nga xam ni yeyoo nañu delloo ko ci njukkal. Kon daal samedi bi di le 3 avril ci la anniversaire bu Ken Bëggul TV, bàyyi ci xel. Ñëwati nañu beneen yoon ngir janoo ak Ken Bëggul bu Cheikh Seyid Mouhamadinil Moustapha Sy Al Maktoum, ci xam-xam bi, ci dëggu gi ak ci nangoo dimbali jaami Yàlla yi. Macha Allah, ñëpp seedeel nañu ko ni jenn jëmm la. Kon nag mbokk yi, fas nañu yéene xuusati tey ci yeneen yu bees. Sëriñ bi, maa ngi lay nuyu, nga nuyoo ak ñi lay seetaan.
Sëriñ bi, ñi ngi lay nuyu, di la ziyaara, di la ñaanal ngoonu jàmm ci kàttanu suma borom. Jërëjëf.
Jërëjëf. May itam maa ngi lay ñaanal ngoonuk jàmm ak suturaak tawféex gu sax dàkk. Sëriñ bi, jamono yi ñu weesu yaa ngi woon ci jëmmal benn immeuble bu mucc ayib fii ci tableau Tivaouane, janoo ak route nationale bi, ngir Yàlla ak askan wi lay wuyu si saa su ne man fi nekk nekkin wu mucc ayib. Koo mën a doon ak noo mën a mel, di nga fi mën a nekk nekkin wu mucc ayib. Dimanche bi nu weesu ci la doon def inauguration bi. Macha Allah, boo xasee dugg ci immeuble bi rek, amul lenn looy soxlaate ci biti, ndax loo soxla rek mi ngi la jege lool, ci sécurité, ci confort, moo xam yëfi nga yéen yeeg njaween yi la, dara du ci manqué. Ci tàkkusaanu dimanche bi, ci teewaayu mbooloo mu baree bari te di ay soppeem, ñoom ñépp ànd ak mbégte, ndax ki nga sopp lu mu am ci teraanga rek mbégte lay doon ci yow, ndax yéene. Amiin, yàlla na Yàlla nangu ñaan yi. Waaye sëriñ bi, ñu gis ci tàkkusaan bi li nga génnee ci sarax mu takku lool ngir Yàlla ak protéger mbir yu baree bari. Sénégal yépp xam nañu ni da nga fonk sarax, ndax mën nga ñu ñëwal ci ni nga dundee tàkkusaan bi lee?
Waa, xam nga waxoon nañ leen ne faj bi dafay tox, du Kenn Bëggul mooy tox, mais faj bi moo tox. Ah, te ku ne xam na ne faj dafa am lu mu làmboo, am lu mu laaj, mooy li ngay yëg ak li nga dul yëg, li ngay gis ak li nga dul gis, li ngay làmb daj ak li nga dul làmb doo daj. Mais soo bëggee gis wala nga làmb daj wala ngay yëg, faw sarax di la gunge. Te ku ne xam ne ne sarax fi leen ko fekk, fi leen koy bàyyi. Nee naa la suñu maam Daawuda alayhi salaam bés ñëw na, benn xale bi mu gënoon sopp te fonk ko lool. Malaayikatul mawtu ñëw gane ko ne ko xale bii diir bu néew dafa war a dem te du weesu 10 fan. Daawuda alayhi salaam triste lool ci kaw xale bi, su xëyee rek ñëw ziyaar ko, làmb bopp bi demaat. Bam dem ba juróom-ñeenteelu fan, fukkeelu fan ba, Daawuda alayhi salaam ñëw fekk xale bi di dund. Mu ne yow malaayika bi, xanaa waxuma woon ne kii bërëb sàngam app sàngam la war a dem? Mu ne ko xale bi bés yor na 20 dërëm. Waroon tey ci jamono naan yor na 20 dërëm, waroon koo jëfandikoo, jëndee ci ñam pour jëfandikoo ko. Moromam comme moom ñëw taxaw di jooy, mu yéene bu sell jox ko ko. Joxe géegu mu joxe si la ko Yàlla multiplier waatal ay atam. Moo tax joxe dafay tax a gudd fan, joxe dafay tax a yokk wërsëg, joxe dafay tax a mucc. Waaye joxe du tax kenn jeexal. Moo tax nga dégg sang bi di yaa Rasulullah di wax na Suleymaan el Hakim bés dafa ñëw mu wax suñu borom ne ko may ma ma tinu la tey ci jaam ñi nag si joxe. Suñu borom nag ah Suleymaan, mu ne ko may ma rek ma ñam tey. Suñu borom taxaw di ko seetaan, mu doon ubbi bâtiment yi, or yeeg lépp la génne, togg cëw di yeeg yëpp, ray gileem yeeg nag yeeg lépp teg.
Ba jant lang, Yàlla yebal benn rab bu jugee ca géej ga ñëw ne ko dërif, ne ko suuruma sax, damaa rus suma borom rek waaye suuruma. Suleymaan sukkaat ñaari bëti oom yi na istaghfiru rabbakum innahu kaana xafaara yursilu sama aleykum midraara. Fekkee naa sukkaat naa tuub sama kanam borom, waaye jàngaat naa ne ndeke kuy joxe ren ba déwén te jeexaloo, Yàlla la teg loxo. Kuy joxe at mu ne wala bés bu nekk te jeexaloo, Yàlla la sponsorisé parce que moo la ngëbal. Moo tax sarax man dafa bokk ci sama mbir. Soo xoolee fii déplacement bi, nee naa li ma ci investir gum ci sarax, alal ji bari na lool sëriñ bi. Li ma jàpp te mu téye ci sama loxo 14 millions yi teg na moom. Barke Seex al Xalifa mooy liñ gis ak liñ gisut. Waaye xam nga naan man résultat dafa am lu ma jaral, ndax dama gis keroog benn affiche bu ma leen woon ne leen jigéenu Tabla Tiwaawoon ñoo ko fi indi entre jigéenu Caaroy Géej, def ci tafis bi ne leen nañu xar tiisi yére diwlin xaalis lépp a ngi ci biir. Ma toog daal di lire image bi ne kon lii yëpp jënd naa ko fi, waaye waxtu wu ne ak li mu laaj dama koy delloo def ko ci. Moo tax parfois nga gis sax nit xeeb benn mbir, même bu doon sax fukki dërëm ñebbe la, man am lu mu représenté ci kanam nit ki. Moo tax joxe jërul xeeb, fexeel ba boo koy def na nga am yéene bu sa leer joxe ko. Moo tax boo xoolee fi may waxee yow ni faj bi moom taxu na léegi lépp fa la, bu dee wàllu sarax fa la, bu dee wàllu faj bi fa la. Xam nga li tax fii neex ma, mbokk mi daf leen wax ne fii bi ñu koy jaay bu doon terrain bi kese 200 millions kenn bëggul dina ko jënd. Ma ne ko lim leen wax sax xamu leen ko, ndax fii laa njëkkoon nekk, mbooloo mi dem ba bari doole lool. Sarax su jotee ba xale yi war a yéeg di taxaw ci buntu bi ne xale yi duñ dem, duñ dugg ci kaw. Ba ki moomoon kër ga sax di wax ne yow de doom da ngaa commencé yokk. Kàddu yu ñaaw te ñàkk teggin waay. Ba bés ma yéeg ci kaw taxaw tiim fi yëpp ne Yàlla suma borom, su fekkee nangul nga ma sama cofeel ci Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha, carte bi maa ngi fi war dëkkuwaay bu ma bëgg a jënd mu tëma balaa déwén, Yàlla nga ma ko may ci barke maam Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha. At mi dellu si wut, Yàlla may ma fi ci carte bi ci at mi dellu si wut, avant at mi dellu si tabax naa ko ba tiim leen. Loolu jarul sant Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha, ndax bi ma ko ñaanee matu 2 mois ki waroon jënd si kër gi jugee Ndar di ñëw am gàllankoor, ki jugee Ndaan Defal di ñëw def soog, ki soxla xaalis bi taxaw di xaar ndax dafa war a di tukki. Benn jaay ko télévision moo ne dem na nga wax ko kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy, mu ñëw ma ne ko ñaata la, mu ne ma temps ma compté teg table ji, matul 24 heures. Mu tax kenn du Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha, sagal na ma, sargal na ma, teral na ma, te teralati na ma teg ci. Kon nag encore merci Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha. Xaayaan ko dégg séeréer rek.
Merci Cheikh Seyid Mouhamadul Moustapha Sy Al Maktoum. Wolof nag moo wax ni li nga doon soo ko bañee dafa fekk nga gën caa ñaaw. Kenn bëggul fu ne la nit di jóge ci Sénégal ngir indil ko cadeau, te amu ci kenn ku ko indil cadeau mu dajji ko te nekkul photo soppem bi kilifaam Cheikh Seyid Mouhamadul Moustapha Sy Al Maktoum. Lu waaye di wuyoo daal daf koy niru. Sëriñ bi keroog ci tàkkusaan gi maa ngi nangoo ci sa làmmiñ nga wax ni nit ñi daal dañu may wan ni dañoo gore waaye duñu ma gën a gore. Dafa mel ni fi nga toll ci ñoom sori na lool.
Waaw, xam nga boo xoolee keroog bi ñu demee ñoom bala ji immeuble ba ñëw tàkkusaan googu donc 1 million laa génn séddale leen ko, parce que su may gis am ñoo xam ne da ci am benn soxna boo xam ne mi ngi doon liggéey ci benn usine mees, ñu wàññi ko foofu, directeur am romb ko ci buntu bi mu taxaw, mu xëy convoqué ko bureau, mu ñëw, mu ne ko lan nga doon def foofu? Mu ne ko kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy laa seeti woon.
Mais man seen Cheikh Abdou Khadir Jilani rek laa gëm nag. Directeur bi tontu ko ne ko choisiral kenn bugul wala man. Mu ne ko dem naa ci kenn bugul. Mus ngaa gis loolu? Choisiral man wala kenn bugul. Mu ne ko seete naa kenn bugul. Te du moom dong. La ma ci gis ñoo xam ne sax seeni sang biñ leen téye ni leen du ngeen dem, dañu mujj fépp ne ko dañuy dem ba sëy bi yëngu ci, ñu soog leen bàyyi ñu dem. Man maa leen mujj rendre hommage ne leen sang du moroom, sang dañu koy téye nawloo ko. Moo tax biñ ñëwee keroog ma wax leen sax ñoom ne leen maa ngi waaj soxla lu toll ci 30 mag ak lu teg ñoo xam ne benn yéen rek laa leen am dénk leen ko, mooy li wër quartier bi. Bépp soxna bu fi nekk di sëy te sëyam am jafe-jafe, nañu fexe ba ma jot ko. Ma ne leen yéene bi ma am mooy chaque mois wala chaque 6 mois ma tànn ci deux personnes wala trois personnes ñu utal leen lal chambre à coucher jox leen. Li tax ma di ko def, ma leen ruuxu borom bàmmeel bi fii la nelawee. Te yéene bi ma am wala intention bi ma jël mooy quartier bi ñaanatuma Yàlla sama borom jigéen di fi fay. Ndax am na ci ñoom keroog ñu ma ko wax, mooy ñi ñëwoon indi defoon t-shirt jaune blanc yi, am ñu ma ci wax ne ma ay jamono de lu ñor lu ñu jóg, lu ñorut ñu day ñu jóg ñu fay. Waaye depuis ñu xam la ba léegi, parfois ñun ci suñ biir néeg ñu am ci dund loo xam ne suñ demee ba nar a tegle ay ndab sax yaay tax ñu toogaat, ndax yëg ne borom bàmmeel musul fay. Kon ñun defet la ci ñun ñuy fay, su ñu sopp la ba noppi di fayati. Ku taseeg ñun lu muy wax, ma ne ah, kon man kon li may wax am na ñu koy déglu, kon sant Yàlla la bokk. Moo tax bi ma leen xoolee keroog gis leen ñu jugee waat fii fekkaat ma fële, ma leen billaay du ngeen ma gën a gore. Dinaa teggiwaat keroog ba ngeen bare teg naa ci taabal yi 1 million, mais tey dinaa teggiwaat 800 000, séddale mu jeex tàkk. Te pourtant dimanche la tombé, damaa faj ba ngoon jot, maa ngi sonn kaaw. Te ñoom dañuy xëy dimanche ñëw, midi ñu ñëw, ngoon ñu ñëw. Même bu doon ñëw ci journée bi 24 heures dama koy def, bu doon ñëw par seconde bu ñu ñëw tamit dama koy def, parce que man xaw ma fi muy jugee. Moo tax ñoom lim leen jaral man lu ko raw la ma jaral. Xaayaan ku dégg séeréer nag.
Jërëjëf xaayaan ku dégg séeréer. Sëriñ bi, ñu gis ni da nga fésal rek barab bi, waaye am na yeneen i barab yu yees yoo waajal ngir Yàlla ak kilifa yi nekk ci réew mi wala ci bitim réew di la soxla te duñu bëgg di daje ak nit ñi. Ñooñu da nga leen a wutal solution, ndax mën nga ñu cee indil ay leeral?
Waaw, ndax biñ ko yàggee demandé yàggoon na lool nag, parce que année bi yëpp soo xoolee sang yu mag yi def yitte pour gis ma bari woon nañ lool, ak ñi nga xam ne Yàlla daf leen di jox tur wala daraja, te buñ daan ñëw dama leen daan yóbbu ci rang bi. Barki démb rek maa ngi ci waxtaan ak sama benn njaboot boo xam ne ndeysaan mi ngi ci taxaw ci porte bi, benn kilifa koo xam ne mi ngi ci côté état bi, rang na ba agsi parce que mi ngi sol yére wolofam. Mbokk bi ne ko tekki lam bi, tekkil montre bi, mu tekki teg fee. Bi mu duggee baas ne ma sëriñ bi, sa gars yi ñoom digg rek la ñuy doxee. Ma ne ko fii na sama daara la, waaye maa ngi leen trouver solution nag. Kon nag solution bu juddu na, te mooy ñoom am nañ yeneen bërëb yu ne réservé yoo xam ne dañ ko réservé teg ko. Lan moo ko tax a jóg? Pour ñi nga xam ne dañ may soxla te fi may soxlaa bëggunu dafa daje ak nit ñi. Foofu nag du ma ko génne, mais bu ñu wootee ci numéro Orange wala numéro Tigo yi, à partir de mercredi dinaa joxe autorisation yi. Boobaa man nga ma gis foo xam ne du nekk immeuble jaune rouge, mais tamit du génn table Tivaouane, parce que man li ma teg yëpp génn table Tivaouane. Man nga ma gis ci ñeenti matière kër yu bokkut yoo xam ne fu si nekk man nga fa gis, te lépp ngeen table Tivaouane, te fen du ko morom. Loolu nag Yàlla defal na ma ko. Moo tax yéen ñi ko doon soxla métti woon na lool nag, waaye mujj naa ci trouver solution, parce que li ñu soxla yëpp mënunoo xëy di def loolu lépp. Waxtu wu nekk rek dafay am changement étape par étape. Moo tax ma waxoon ne 2021 yi 4% yi dañu war a judd, te yii yëpp ci 4% yi lay bokk. Mooy tey am nga accès gis ma te doo jaar immeuble zone rouge, am nga accès gis ma te du nekk foo xam ne kenn du la fa gis. Waaye fu ma mën a ak yow rendez-vous nag, bàyyi xel ne ñett yi ñu ngi teew. Niveau équipe sécurité dañuy teew, Caméra surveillance yi dañuy teew. Ndax dama wax njaboot barki dee mu ne ko dama xaw a sonn loolu fan yi, ndax déplacement bi dafa métti trop. Benn njaboot ne ma man de li ma si jaaxal rek mooy salon de massage moom kenn ñemitu faa dem léegi. Ma ne ko dee wuutee nga ma ko gënal. Ma ne ko dem salon de massage dee wuutee moo ma ko gënal. Ah, mukk ci àdduna. Ma ne ko fii laay toog di bindi ba ngeen xëy jël ma suul ma, mais dem faak wuute ku ma rey laa yemale, dew ma. Ah, jël ci frotté yi, frotté sama yaram yi, dem ko liggéey. Moo tax am na loo xam ne jara jaru ko. Mbokk bi dafa ree bu nuroo nit. Ma ne ko sëriñ bi, ma nekk salon de massage su ma ko naroon musuma ko def, mais su ma ko naroon sax du ma ko defati. Dëkk bii li fi salon de massage indi yëpp laa la mukk ci àdduna. Waaye ñoom ñi ko soxla daal solution ji duna seeni mbir.
Jërëjëf. Xanaa loolu la wolof di wax xoddiku ca ba nga lakk leegul. Waaye xanaa rek salon de massage yi ñu gën a ñagaat seen métier mi, ndax itam ñax gu wow ndeke mën naa lakkaale gu tooy. Waaye sëriñ bi, ma ñëwaat ci lieu privé yooyu nga xam ni ci ngay recevoir yenn kilifa yi la bëgg a gis ci sutura, ndax ñoom dafa am bés yoo leen jagleel wala ay waxtu?
Non, du nekk, du dépendre ñoom ci bés. Bés yëpp mën na nekk ba mu des vendredi. Bu dee vendredi moom mënul nekk, ndax vendredi ñi may am rendez-vous sama nit bopp la ñu nekk, ñi nga xam ne mënuñu ma gis fenn, ma may leen temps pour ñu gisee sàkk pexe. Parce que délégation yu bëri sax yi may recevoir parfois vendredi laa ñu recevoir, te ñooñu nekkuñ ci Ndakaaru, ay région région la ñuy jógee. Ñooñu tamit faaw ma sàkk leen pexe. Mais yeneen jours yi mën a nekk, bala ngay déplacé wu naan dama soxla rendez-vous, fexeel ba woote ban wax la ne heure tel fixé nañ la ko. Su dee mënuloo woote, mënuloo jot, yónni sa chauffeur wala nga yónni ku la doy, dana la wax tarif bi ñaata la ak lan la. Bu nga ko enregistré ba noppi, dana la jox reçu, bind la ci heure beeg lépp. Heure boobu su jotee, foo mën a nekk, soo ñëwee di nga ma fekk ci kàttan sama borom. Ndax ñoom sañu ñoo def lu ma leen joxul ndigal. Bu la xasee ñoom fixé rendez-vous ne la entre 11 heures ba 11h30 lan la fixé rendez-vous, temps laa lay fixé. Man su waxtu jotee damay bàyyi li ma def rek toog di la xaar, mais bu tegee 10 minutes du ma la recevoir. Da ngay perte sa enregistrement, perte sa xaalis, ndax man loolu lijjanti ma ko. Ñoom bala ñu ko enregistré da lay wax lu leer, heure lañ lay jox. Su heure ba xasee wees, ñoom loolu seen responsabilité, man sama yoon nekk ci loolu. Leer na wala leerul? Mais nag su jeexee, mën nga bu la neexee nga fixé waat beneen rendez-vous, mais même booy fixé waat beneen rendez-vous tamit da ngay dagaat beneen ticket rendez-vous, parce que man waxtu bi ma lay bi ñu lay jox ñoom bu xasee jot, man bàyyi naa la toog di la xaar. Su tardement amee kay du ci man, ci yow la. Xanaa leer na wala leerul? Xaayaan ku dégg séeréer na kon.
Jërëjëf, xaayaan ku dégg séeréer. Kon nag yéen kilifa yi nga xam ni yéen a ngi ci réew mi wala nga nekk ci bitim réew tey soxla Kenn Bëggul ba Cheikh Seyd Mouhamadul Moustapha Sy, Kenn Bëggul wutal na leen ay lieu privé yu nga xam ni bu ngeen ko soxlaa di ngeen ko fa fekk, mën a jëflante ak moom ci secret. Jërëjëf. Kon nag sëriñ bi, ma xuus ci àll bi, ñu jëlati ci gàncax gi, nga waxati ñu njariñ yi ñu amee. Tey ma jël gàncax gu ñuy wax ndenaat. Ñu ngi la gis ci àll bi nga di ko wut, ndax mën nga ñu ñëwal ci ay njariñam?
Waa, xam nga ndenaat moom garab la comme garab yëpp, waaye ndenaat daf te garab bu doy waar, moo xam ci wàllu xeex, moo xam ci wàllu ubbi, moo xam ci ki nelaw guddi të te comprimé di la nelawloo. Ndenaat ci gën a gaaw foofu. Ñii naan ay comprimé pour nelaw, ndenaat ci gën a gaaw foofu te doon naan comprimé. Ñetti façon yëpp mën na ko def en même temps. Niwi niwi ci yaramu nit def ci am doole pour mu rees. Yaa xam nag façon bu ne ak ni nga koy jëfandikoo, mais li ëpp ñuy jëfandikoo ndenaat normalement warul nekk sunguf. Boo xasee nekk sunguf rek, pouvoir am day wàññeeku, ndax foo ko fekk noor ak nawet ci ndox rek lay jege. Noor ak nawet dafay naat rek, c'est rare ngay fekk ndenaat mu dee. Moo tax boo xoolee mi ngi koy gis nga ni muy law, day law ba wër garab bi téeleen. Bu dee wàllu ubbi mën nga ko jëfandikoo, mais su waa faaw nga am weccet xànjar, ay dërëm dërëm lay nekk, am doomu new ba nu yëy ba mu yàbbi nga toj ko génne saal ba, boolu dërëm dërëm yi ak saal ba jënd ji ko garabu ndenaat bi. Bu dee wàllu ubbi am na ci pouvoir ci côté boobu noonu, waaye nag munul xëcc, mën na xëcc, waaye dina xëcc xëcc boo xam ne sa loxo pour boo bëggee lu ñëw toog faaw nga génne ko saraxu dërëm. Maanaam bu la xasee jox ndab bi, dañ naan la ba pare utal weccet bu sew nga sarax ko ay xale.
Soo ko génnul saraxu weccet mën na xëcc, mais lu ñëw du toog, day demaat. Bu dee tamit da nga ko soxla ci wàllu aar, ñetti façon mën nga ko jëndee. Mën nga ko jëndee ñett yu jam: puso, pontu, rabbu. Ndax rabbu ci bopp jigéen la jekk, te fu mu fekk firi let mooy fu mu ko fekk sàkk pexe. Bi gën nag mooy buñ lettee muuma ba noppi, moo maanaam rabbu buñ lettee muuma ba noppi, nga fexe yaa xam ba sàcc ko, yaa xam ba jënd ko, yaa xam ba nga dóor ko martu garte ko. Parfois mbokk bi ne man li ma jaaxal yi ngay soxla yow foo koy jëlee? Ma ne ko réew mi boo fi yoree xaalis te nangu koo joxe, li lay jafe du bëreeti. Ndax loo fi gis rek xaalis am na lu mu ci mën a jënd li jënd. Xanaa kay soo ko yorut lay compliqué ci yow. Mais soo amee puso bi, pontu, rabbu, susu bi ñu lettee muuma ba noppi moo ëpp njariñ. Waxuma nag rabbu bi nga xam ne bant lay nekk nag, bi nekk weñ bi moo gën. Waaw, ñoom ñett soo ko jëfandikoo jënd di ko ndenaat bi ci wàllu aar, kenn ëpp ko doole. Mais su boobaa dootul nekk ndenaat kese nag, faaw mu nekk ndenaat, garabu caxat ak daqaar ak sonto, mu nekk ñoom ñeenti garab yi. Ndax bu dee daqaar bi alalu jinne la, bu dee caxat bi alalu gileem la. Moo tax même xoolal gileem boo ko yeewee garab gu ne mën ko util indi ko, parfois mu gedd ko, bien vrai que garab yi lay lekk nag. Moo tax Yàlla xakim la, xamoo ne gileem at yu bari lay dund. Xoolal gileem li nga ko yen ci poids, lu suuf bëri bëri boo ko yenee mu jóg. Parfois nga yen gàtt mala sax du dem, mais jigéen gileem loo ko yen mu jóg. Moo tax lekk gi mu gën a suwaa mooy caxat, ndax meen may tax. Soobaa ñoom ñeent ngay jëfandikoo ci wàllu xeex. Bu dee ñëf wala sàkk pexe rek am na ci pouvoir boobu lool ci kàttanu sama borom. Waaye même boo ko soxlaa tamit ci wàllu ki nga xam ne nelaw da koo të, paaka bu ñu rendee xaru tabaski ba noppi ngay wuti, boo xam dañ ko rendee xar ba noppi mais kenn defatu ci leneen, nga denc paaka boobu. Saa boo amee jafe-jafe ci wàllu nelaw, fexeel ba nga dem fu la ndenaat mën a jege, fexeel ba jàng baat bi ñuy wax wa samsu tajri lil mustaqarri laha, bindal waaw liif laam siin bi def miim siin, taa tombe xaa jim def raa bi yanara bi ñëw, mu nekk xuruf par xuruf. Bu ñëw rek kaasee ko ndenaat bi rek nga weer mu raaj feere nga fejar ko, kenn du ko def sunguf ne da nga koy fejar weer ko bala ngay tëdd rek suuru ci. Li des bu dee xob bi mën nga ko jàmb ci leket bu bees, saa booy tëdd suuru fee pare dem sangu ci, jërul naan comprimé ci nii wala ci naa di nga nelaw. Mais loolu gën a yomb ay comprimé yi ñu naan te gën a wóor. Loolu lu leen tubaab bi jox Yàlla indi ci solution fii ci gàncax yi, mais daa fekk xamu leen ko. Bu compliqué ba compliqué rek laay boole ndenaat bi ak 100 ans te wax xas bi laay uti, mais su boobaa doo laal xob doo laal ren, xasam ne 100 ans rek ngay uti. Ñoom ñaar soo leen boolee mën na trouver solution ci lu gaaw ci loolu. Même bu dee ñi nga xam ne dañu nekk niw niw ci wàllu yaram, moo xam muy tànk wala yaram buy niwi wala xol bi fudd rek te rees, soo mën nga am beneen solution. Soo mën nga jëfandikoo nenaat bi, mais cox nga koy jënd ji ak doomu taal. Waaw, faaw nga cox juróom-ñeenti dànk teg ci kaw mbalit, ut doomu taal juróom-ñeenti dànk teg ci sele ba yoon, su ngay tënk sekkee na njawen yi déranger ki nelaw wala ki niwi. Utaat tuuti cox ak doomu taal bi jaxase leen bañ jaxasoo. Boo demee du uti garab bi, fa sa yakfikumullahu bi ngay utiliser, fa sa yakfikumullahu wa samiul alim. Boobaa faa ngay jël siin bu tooy bi ngay indi, yaa kaaf faa bi da ngay iti, mais yaabee da nga koy lekk doo ko jël. Def kaaf xal kubéer miim bi ñëw, coow li jeex takk. Ndax fa sa yakfikumullahu la, mais am na xaraf yoo jël am yoo du teggi, ndax am yoo xam dañuy audité foo jëm ak lu fi tax a ñëw. Mais pour nga bañ ñu laaj la dara, il faut nga sàkk pexe. Parfois nga jaar rapido bi sa carte fees del, parfois nga ñëw rek ñu ubbi la nga dem sa yoon. Am na xuruf yoo xam ne loolu mooy seen liggéey. Moo tax loo xamul da nga ciy tey.
Waaye lu loo gis rek nga koy jël pour mën a am jàmm ci tubaab, am na solution fii. Waaye toujours ma wax leen, ndam nekku ci loxo kenn bëggul, ci loxo Yàlla sama borom la nekk. Bés dafay ñëw damay échoué, waxtu dafay ñëw damay échoué. Xaayaan ko dégg séeréer nag.
Jërëjëf, xayaan ko dégg séeréer. Sëriñ bi, damay wax ni bari na ku la naw, li tax mu naw la mooy sóoraale gi nga sóoraale sa borom. Bu ñuy coow nit ngir xam-xamam bu wér, c'est que sunu borom daf ko téyel boppam. Kon nag Yàlla na téye bi gën a dëgër. Sëriñ bi, day yegsi nañu sax fi ñu war a yëkkatee jotaay bi. Xanaa rek ma ñëw ci actualité. Dañu gis jamono ji waa ji ñuy wax Guy Marius Sagna, li muy nekk ci ay tolof tolof di bari lool, ndax dañu koy jàpp tey, suba ñu bàyyiwaat ko, beneen yoon ñu jàppati ko. Ñu gis nag ni sénégalais yi dafa mel ni dañu koy bëgg a jàppale, ndax dem nañu bay dajale sax seeni dërëm ngir wutal ko waruwaay, maanaam oto bu muy defee ay déplacement am. Loolu day xanaa mën nañu wax ni acte bu rafet la.
Yu bari parfois du ma ko seetaan, waaye parfois mbir jot rek am ma taxaw jël sama temps di ko seetaan. Bi ma déggee mbokk bi dafa am ay sénégalais yu dajale ay dërëm dërëm pour di cotiser Guy Marius Sagna pour utal ko oto, dama ko rafetlu lool, ndax ñoom ñi ngi fay seen ñàkk, ñay taxaw ca ensemble bi tàccu te amul leen benn njariñ, te Guy Marius Sagna défendre na leen dara. Kon nag taxawaayam, Yàlla na Yàlla dooleel ko. Bu dee Sénégal dong moo ko ñor, Yàlla na ko Yàlla kattanal. Te ñi ciy def seen dërëm dërëm, Yàlla na Yàlla wuutoo fa la jël ëpp lañ fa jëlee woon. Ndax kii taxaw réewu Sénégal nag, dimbale ko farata la, ndax ñi ngi fay ñoo xam ne ñu ngi ci ensemble ba amuluñu benn njariñ. Wii rek lañ fa nekkee, mais non, moom bokkul seen programme, seen contrat ba ne ba wii lañ ci signé. Fàttale leen ma Abdou Aziz Dabakh jàngaloon, mooy lu ñu leen mën a indil ba ngeen ko voté, saytu leen ko. Mais anamu léegi man député sàngam la, amuñ ci benn kersa. Man xaw ma bu ñu demee seen quartier lu ñuy wax seen peuple bi. Et puis nguur dafay jeex quoi, ah xaa ko dégg séeréer.
Jërëjëf. Kon nag mbokku téléspectateurs yi, li ñu naaloon ngir fas ko yéene waxtaane jeexul, waaye waxtu wi nu cëraloon moo jeex. Xanaa rek sëriñ bi nga tàggoog askan wi ba beneen yoon.
Voilà, xanaa bàkk tey sargal rek ki ma amul ku dul moom, mu di Cheikh Seydi Mahamadul Moustapha, te dundam nag amal njëriñ loolu umma islamique. Yàlla na borom bi dundal ko 1000 at yu ànd ak wér ak kattan. Wa ma salik ala bi hasisin wa salaamun aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Sant bu baax kenn buggul bu Sëriñ Moustapha. Waaw, waaye fekk na Matar Ndiaye wax na ma ay xeeti taxawaayam yépp, li mu ciy def yépp ci Mourchid TV ak ci niveau daayira bi. Wa tabarakallahu, li muy def yépp mu di ko def, ku ko wax mu ne pour Sëriñ Moustapha. Ma defa ni nag tuutiwul. Yàlla na ko ci Yàlla jàppale te Yàlla ubbil ko buntu barke, mook ñi mu ko seqal ñépp.
Tey dono eskey borom kawe ya